Ndaje mu mel nii, li nga war a njëkk a def mooy nga jox leen texte bi, ñoom ñu sukkandiku si pour mën a joxe seen xalaat. Donc lépp loo xam ne comme dañ ne ressources naturelles yi askan wi moo ko moom, boo tënkee texte boo xam ne dafa concerné askan wi, da nga koy jox askan wi pour mu mën a joxe xalaatam ci biir moom. Beneen bi mooy dafa am loo xam ne daf ñu jaaxal ñun Forum Civil, te gouvernement bi àdduwu ci demb. Boo seetloo clé de répartition bi nga xam ne moom lañ proposé woon ci 2018 ak clé de répartition bi nga xam ne moom lañ proposé ci 2021 bokkul, ndax clé bële dañ ne kat li nga xam ne mooy fonds intergénérationnel, dañuy jël ci un tiers bi nga xam ne moo nekk ci recette non fiscale yi, ñu jagle ko, ñu jël lu toll ci li ñuy wax 5% ci deux tiers yi des, ñu jagleel ko fonds de stabilisation. Li des nag ci deux tiers yi ak recette fiscale yi, ñu jël loolu yëpp dugal ko ci budget.
Seetu nañ ci RIA bi dafa am leen lu bees suñ ci dugal, mooy mbirum ñàkk yi. Mbirum ñàkk yi tamit, lim ñu jàngal mooy bu ñu defee les moyens, organiser des campagnes, daf ñuy permettre ñu booster vaccination bi, ñuy yokk ñi ñu doon ñàkk, parce que première évaluation bi, 108 personnes la ñu vacciné woon à Sédhiou. Léegi dépassé nañ 25 000 personnes. Te loolu nan lañ ko defee? Parce que dañu organiser ñetti campagne de vaccination, ay micro campagne lañ ko doon wax. Léegi actuellement am nañ benn campagne bu ñu organiser bu ñu tuddee nawetaan xeex corona. Te loolu dañ koy def ak waa ORCAV de Sédhiou ak district yi ak association bàjjenu gox yi ak chef de village, fexe ba nga xam ne daal nañ jàkk ñëpp, feebar bi même bu fi jaaree du sonal kenn. District yëpp ni ñu mënee ñàkk contre rougeole ak polio, ñu def moyen yëpp organiser campagne yooyu, fexe ba nga xam ne dinañ utiliser vaccin yi, du ñu yàqu.
Mbir mi lenn la kay, mbir mi moom lenn la moom. Bon, dañuy génn nag juste moom gars yi bañ gërëtee fii nii, bañ gëraatee fii nii ba lii nii may wax ak yow nii moom mu toll nii. Keroog génn nañ, ñun génn nañ kay, def ay pneu, def ay affaire pour maanaam poussière bi xaw nañoo rey quoi, mel ni ay un an kay gars, mel ni un an, mel ni un an bii nii li ñu dund nii lii nii dafa doy quoi. Te lii nii ñun bon dañ ciy doyal quoi, dañ ciy doyal à un certain moment donné. Lii nii nañuy ñëw xam nga arrosé ak seen citerne yi, waaw, ñu nekkaat ci jàmm quoi surtout. Ñu maintenir chose bi, ah, chose bi dañ koy maintenir nag, parce que dañuy continuer quoi, parce que à un certain moment donné ñun mënuñoo génne suñu booy, mënuñoo génne suñu weejur, suñu kilifa yi mënuñoo génne kay bi ak visage bii nii poussière xaw nañoo rey, ñu ngi pale, ñu ngi soj, ñu ngi lu ne kay. Te loolu noonu, loolu duñ ko maye ñii, loolu mënuñu la koy may quoi, loolu dafa doy quoi tamit.
Góor ak góor di sëy, looloo tax mbirum borom ñaari tur yi yoon tere ko. Du dëgg, mais malgré tout ñi ngi gis ni mi ngi yokku, gën koo dëgëral nag ci daan bi. Loolu am solo la, jëlee ko délit yóbbu ko crime. Bul fàttali bu njëkk yàggul sax viol, lu viol dañ ko criminaliser. Kon nag ñu yeewu suba tam criminaliser mbirum góor jigéen, lu nangu la, lu mën a am la, lu méngoog suñu civilisation la. Ñëpp ñoo ci war a ond, parce que am nañu ay valeurs yoo xam ni dañ ko war a sauvegarder. Ñun bokkuñu ak tubaab yi suñuy valeur. Xam nga suñ ko deful, xam nga fu ñuy mujj, danañu dem a dem kon ba ñaari góor sax mën a sëy. Est-ce que xam nga ni am na France? Kon nag daw ci ba ngay ami tànk. D'accord naa ñu criminaliser góor jigéen bu baax a baax pour ñu mën a réserver suñuy valeur.
Loolu la ñuy wax acte contre nature, suñu code pénal daf ko dàq. Comme nag suñu code pénal dàq na loolu, tey ñun dañuy wax ne amul fit juridique ci mbir moom. Maintenant ay sañ-sañu ay député la ñu jàpp ne tey phénomène ni mu toll, ñu xayma ne phénomène bi mu toll jar nañ yëkkati sanction jële ko ci délit dem ci crime. Loolu seen sañ-sañ la, mais lu ci mun di am rek, député yi nga xam ne comme ni ma ko wax ci njëlbeen, ñoom la ñu askan wi jox kàddu pour ñu waxal leen ci loolu, ñoom ñoo ñuy wax bu fekkee jar na ko ñu ne ñu jar na ko, bu fekkee jaru ko également ñu ne jaru ko. Te ñun Comité sénégalais des droits de l'homme, ku ñu resté tey ci maanaam législation bi ñu am bii dàq acte contre nature, te jël loolu ñu criminaliser ko, ñun dañu jàpp ne li ci am solo mooy gëm-gëm bi Sénégal am, ak ñu xam ne Sénégal am na loo xam ne ni xëy na mu ngi xew ci yeneen réew, mais que dëppoo la suñuy valeur culturelle, suñuy valeur sociale ak suñuy valeur.
Ci finalu super coupe bu ñu doon amal la askanu Naameen Amar nekk ci département bu Kébémer profito wax seen jafe-jafe dëkk bi, Serigne Modou Amar.
SONES bi yaa gis nii ñu taxawee nii, amuñu liggéey, dañuy taxawal donc amul kenn ku ci am liggéey. Fii nga toog sa ginnaaw seetlu ko, école français la. Tey mën naa ne bu fi tëli bi jege woon lool kon naga ni néewi gone bari na waaye ndokk ba fi tëli bi soree. Ku ñu dimbali ci miir bi ngir Yàlla li laay war a sóol yi dana la sant lool. Am.
Nan yitte ndax suñuy dooma fi jàng, ñu bëggoon na ku ñu dimbali defar ñu suñu école bi.
Ki yor kàddu chef de village bi ne sàcc yi tamit ñu leen sonal lañu.
Jur gépp sàcc yi sàcc nan ko. Man mi wax ak yow, bëkk dem sama jur dem na, te lépp li ko waral mooy dëkk bu lëndëm.
Mame Bounama Sall ñëwoon teewe bile final, lii la ci yokku.
Wax dëgg Yàlla, metti na. Sagata ak Naameen, ku ne xam na ni soriwut, waaye Naameen tey bu dee amul courant, dama jàpp ne ñi fi nekk dañu tëlee. Am na li nga xam ne jaru sax ñu ci jaar. 7 ans nga def ko, commune bu toll ni commune Sagata nekk 73 villages, te mun a wax ni 5 villages am nañu courant. Dama jàpp ne loolu dafa doy.
Jongante bi Serigne Jili Mbacke Amar amaloon nag ci arrondissement bu Sagata bii, ASC Njaañ moo ko jël ci kanamu ASC Namen Amar par série tir au but ginnaaw 0-0.
Depuis 2016 ñu ngi ci nekk di liggéey, ndax livre la boo xamante ni lu ci ëpp ci pratique lañ ko kii. Dañ def ay enquête de terrain au niveau communal, recueillir fi ay données. Boo ko ibbee, di nga ci gis jafe-jafe yi nga xamante ni moo am ci suñu politique de décentralisation, ci wàllu loyer bi, am ci wàllu bâtiment yi nga xamante ni dañuy màbb, am aussi ci wàll bi nga xamante ni yorinu gox-goxaan yi, surtout ci wàllu secteur transport bi, mooy les transports non conventionnels, transport informel bi, ak aussi jafe-jafe yi nga xamante ni moo am ci wàllu yorinu ouvrage public yi. Ouvrage public yi, dañu seetlu ni lu ci ëpp, délai bi nga xamante ni moom la état bi wala ay démembrement mi collectivités territoriales yi di joxe, dañ koy respecté. Donc raison pour laquelle nag ñu defoon ci ab étude, jël kaw stade municipal bii ñu jàkkaar lool, xool lan moo waral loolu ngir joxe ci ay recommandations. Ci tënk daal, sooxe yi am ci politique de décentralisation fii ci Sénégal, loolu lañ ci tënk.
Léegi tey dëkk yi nga xamante ne ñoo wër commune bu Fimela daal di jotee ci courant bu doy sëkk ci ndimbalu PUDC.
Pour l'instant, trois villages lañu électrifié wum fii et yeneen village ñi ngi war a ñëw.
Samba Diallo ak Ndiédieng dina leen électrifié, te duñu yem ci loolu. Amoo yi nga xam ne dañuy jege dëkk yooyu yëpp, dañ leen di sóoraale ci électrification bi. Cela veut dire que donc fi nekk 5 weer, commune Fimela dootuñu jooy wax affaire courant.
Naka noonu maire commune bi Karim Sène jàpp ni électrifié yii la dëkk dana gën a ful seen développement, waaye tamit gën leen kàntanal ci wàllu koom.
Ak internet bi, dëkk bu amul courant dafa mel ni bokkuloo. Léegi tey bo bu fu xas am courant, mën nga toll fi sax di def ay cours Amérique, ndax loolu courant moo ko mun a indi, parce que ci courant amee connexion day am. Moo xamal la ne aussi Baboucar dëkk bu am koom-koom la, suuf si fi ne dafa baax. Donc courant bu fi xasee ba am, investisseur dañuy ñeme ñëw dugg si Baboucar, créer ay usine de transformation de produits. Loolu xa nga xam ne aussi day indi liggéey, indi ay koom-koom. Kon courant lu am solo la ci dëkk.
Ci fàttali, lu toll ci 16 communes yi nga xamante ne ñoo ŋànk commune bi Fimela, 13 yëpp am nañ courant. Ñett yi des nag, fii ak fan yi néew daañu jote ci courant bu mat sëkk.
Njàng bu dul boddi kenn, expert bi di ci àddu.
Baatu inclusion bi presque békii la, dañ ciy jàppandu rek, parce que bépp bu ñu nee éducation, c'est tout le monde.
Sukkandiku ci Saliou, ku ci ne ak li la soxal, xale yépp dañ leen cee war a boole.
Loolu mooy stratégie yi nga xam ne mooy permettre ñëpp dugg. Xale ak noo munti mel rek, pexe am na pour jàngal la, am na nuñ la mën a jàngale, am na fuñ la mën a jàngale.
Taskatu xibaar yu uute teew ci lël bi di rafetlu li ko COSYDEP def.
Bu ñu demee tey ba di aborder yenn sujet yi, yoon la au moins que ñu xam lan la ñuy wax, wala boog ñu xam nan lañ ko war a waxee, pour ne pas itam, ndax wax dafa garaaw, balaa ñuy wax di frustrer ay nit ak yooyu. Lu nekk dafa am loo xamante ne moo koy wundu, mooy place way laago yi, ñu mën a xam nan lañ leen mën a jàppalee ba faciliter leen loo xamante ni moom mooy seen dundin.
Xam taxawaayu tasum xibaar tax na ba COSYDEP ubbi ab lël di ci tàggat taskatu xibaar yi bàyyeeku ci gox yu uute ci éducation inclusive ci diirub 2 fan.
Ca Poste, Crédit Mutuel bu Sénégal, LONASE ak Trésor ak yeneen scandale financier yi di toppante fan yi tàmbalee bari lool. Mu jëm ci njuuj ngàcc, yorin bu baaxul, wala sax lu jëm ci koppar goo xam ne dañu ko faa luubal, ñu cay tudd ay milliards. Scandale yi nga xam ne dafay wane lenn ci xar kanam ci suñuy entreprise publique yi nekk ci réew mi. Scandale yoo xam ne fa muy amee wute na ay bërëb yu xaw a soree. Bu ñu tuddee Poste, ñi ngi fay wax njuuj njaaj bu toll ci 1 milliard 500 millions. Ka nga xam ne moom moo daal def plainte bi, dañu koo dàq. Saliou Fédior joxe woon ay xibaar jëm ci Koppar gi dañu ko lebali entrepreneur, fournisseur ak ñoo xam ne dañuy liggéey ca poste. La mu jural nag këru liggéeyukaay boobu mooy liggéeykat yu am jafe-jafe ngir jot seeni salaire, ay retraité yoo xamante ne ñu ngi ci njàqare ndax ba tey kenn fayu leen. Ba ca Thiès sax am na ci ñu génn di manifester. Loolu it la ñu nemmeeku ci Crédit Mutuel bu Sénégal, institution bi nga xam ne moo ñeel microfinance mi ngi ci ak lëndëm jamono joo xam ne ñu ngi wax scandale ñeel wàllu ko détournement ci poste, Lonase, Crédit Mutuel bu Sénégal. Lu ëpp 5 milliards moom la ñu daal di détourné te direction bu comptabilité publique ak trésor. Li yëpp nag dafay firndeel ne xar kanamu Sénégal moo tàmbalee tilim. Investisseurs yi fas yéene daw réewu Sénégal, te moo ne Sénégal fa mu nekkoon ba tey jógewu fa, muy zone rouge ci li ñeel wàllu xeexu ger. Zone boobu nga xam ne waroon naa def fi jéego lool ngir jóge fa.
Ñun amendement bi ñu bëgg a def sax mooy maanaam mu nekk maanaam ci crime yi gën a kawe en matière de sanction pénale, parce que dafa nekk loo xam ne suñu aada nanguwu ko, parce que diine aadaa ko fi njëkk. Waaw, su aada nanguwul loolu, diine yëpp nanguwu ko, diine yëpp, amul benn diine bu nangu loolu, suñu société nanguwu ko. Maanaam bu fekkee ne xaalis bi ñu tubaab yi jox de temps en temps moo war a tax ñu renoncer à nos valeurs, tubaab bi nañu téye seen xaalis, ñun ñu jéem a xool comme ni Kana def, jël suñu xaalis, ñu jël benn tubaab an ñu jël benn xaalisu tubaab li ñu am, ñu xool nañu ko nan lañ koy utiliser.
Day wàññi confiance bi nga xamante ne acteurs yi am nañ ko ci économie réew mi. Également day wàññi confiance bi nga xamante ne population yi am nañ ko ci institution publique yi. Ñi ñu dénk réew mi, li ñuy xaar ci ñoom mooy alalu réew mi ñu sauvegarder ko, développer ko ba seen soxla yi ak seen bëgg-bëgg yi mën ci dugg. Mais bu ñu toogee nii institution bu ñu tudd rek ñu ne waaw, jël nañ fa milliard ak lu nu topp ak 5 milliards fële trésor et cetera, loolu day tax que population yi du ñu amati confiance ci ñi nga xamante ne ñoo leen jiite. Moo tax njiitu réew mi ak corps de contrôle yi dañu war a jël ay mesures yu am solo pour vraiment dindi loolu et sanctionner ñi nga xamante ne bu fekkee ne ñoo ko def, ñu sanctionner leen de la manière la plus sévère. Te aussi boo xoolee indicateur u corruption actuellement, Sénégal bokk na ci pays yi nga xamante ne dañu nekk dans la zone rouge.
Dikkati naa ndaganalub góor jigéen du am ci réew mi na leer. Sàmm jikko yi ñoo ko daal di xamle. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne niki tey day daañu dem te Assemblée nationale foofu sax nag daal di fay yóbbu loi boo xam ne dana criminaliser ngóor jigéen, maanaam ku ñu jàpp ngay def acte contre nature, yëfi góor jigéen, dan lay jàppee comme reykatu nit. Yéen kaayib des média bi ne Sénégal kay lobby bi nga xam ne ñoo fi bëgg daganal góor jigéen lay xeexal. Légalisation homosexualité duñu ko nangu ci réew mi. Aïssata Tall Sall mel ni ku naan leen bu leen sonn, bu leen tàyyi, ndax mukk réewum Sénégal du mës a nangu ndaganalub góor jigéen ci réew mi. Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures yéene kaay ne lobby baa fort de, ñayoor góor jigéen di leen sàmm ci réew mi ñoo am doole. Yéene kaay bi ba tey di ma xamal ne Babacar Mbuub, Imam Matar Sarr, Imam Babacar Sylla ak ñamu àndal tey ci Assemblée nationale la ñu jëm déposé fa loi ba. Député yii di Mamadou Lamine Diallo, Moustapha Guirassy ak Cheikh Bamba Dièye, Alioune Souaré daañu nekk ca rendez-vous ba jàppale leen ca. Jamra it di woo askan wi ne nañu xamal dëgg-dëgg góor jigéen yi ne leen seen lobby bi ëppul doole askanu Sénégal ak ngëm-ngëmam. Tribune daal di may xamal ne kilifa génn na kaso. Vox Populi ne kilifa dafa génn kaso, député Mamadou Sall dugg. Source aane ma député Mamadou Sall kay moom rek duggul, ñaar ñu bokk Benno Bokk Yaakaar ñoo nekk ci kaso bi, muy député bii di Mamadou Sall ak itam parlementaire ba woon di Sadio Dansokho. Juróom ci ñaawteef ñu leen koy toppee bokk na ci nag luubal ay passeport diplomatique. Yéeni kaay bi ne ma beneen député bi moom di Boubacar Biaye jotagul convocation. Source aane ma ci coowal passeport diplomatique ba tey beneen gendarme yi nga xam ni jàppoon nañu leen, yóbbu nañ leen ci huitième cabinet. Waa section recherche ak waa division des investigations criminelles bokk enquête ba ñaar ci PV. Source aane ma man ca loxol procureur. Ñoom gendarme yéen ca téye nag dañoo weddi mbir mi, waaye waa jin ca njëkkoon jàpp moo wey di leen te tudd te di leen taqal rek. Libération ne ma fu nu jëm ak Sénégal, ñaari inspecteur trésor yi nga xam ne dañoo luubal koppar mu toll ci 4 milliards 685 millions yu toftal 40,007 yu toftal 198 dërëm. Lii la ñaari inspecteur yu trésor yi daal di luubal, ku ci nekk ci ñoom lu ëpp 2 milliards daal di nga koy lekk. Kenn ki diggante 2015 ak 2021, kenn ki moom diggante 2020 ak 2021 la lekk, mooy ka nekkoon Ndar. Nga foog ni réew mi dëggul liggéeyu jàmbur. L'évidence yéene kaay ne ma demal ca Tahirou Sarr ak scandalam, boo moytul moom it daanu yëri mbiram. Scandale yaa ngay tegloo ci moom. Xoolal ma flanc bu mamel ba nga xam ni barki démb boo njaay lañ ko jiiñ suufu jàmbur. Évidence moo taxit daal di may xamal ne Tahirou Sarr day mi ngi ci guddi gu bët setagul. Critique yéene kaay daal di may xamal ne scandale toujours Scandale partout, scandale yi day mi ngi mel ni tulleeg maale ci réewum Sénégal. Société nationale yi ngay am scandale bu ci mel ni Poste, ña ngi fay sàcc milliards, SAR ña ngi fay tudd 200 milliards, IPRES, Sodefitex, LONASE ñu fay tudd 1 milliard ak xaaj. Tribune yéene kaay mel ni ku naan man du mujjee fenn de. Yile scandale boo moytul du mujjee fenn, ndax itam bari na fi ñu fi defoon scandale, waaye dafa mel ni nguur gi daf leen di jàppale. Gestion sobre et vertueuse bi moo mujjee gestion bu ànd ak scandale, waaye scandale yoo xam ne gars yi dafa mel nag dañ cay génn. Tribune daal di may xamal ba tey ne beneenu scandale mi ngi nii de. Commerçant ya nekk ca Caaroy gaar nee ñu teer bi daf leen teree liggéey, seenug bakkan lan ca gar. Direct News daal di may xamal ne yëngu-yëngu yi daal dinay amati ca UCAD gannaaw étudiant yi ñay liggéey ca UCAD ñoo tàmbalee mere ba futtu directeur ba, te boo moytuwul daañu soobu ci fitna. Fitna gi kañ lay jeex? Président Macky Sall ci Turbine yéeni kaay mel ni ku naan ñu léegi rek gaz beeg pétrole bi léegi mu tàmbalee génn, te séddale mi it léegi mu tàmbali ci réew mi. Dakar Times ne laataa loolu Macky Sall daal dinay ànd na ci ñu daal di xoolaat saar, waaye itam xool ne séddalee mbir yi. Critique yéene kaay dama ca wàllu pétrole ma Macky Sall lañ ca séddale ga, bëgg na kenn bañ ko wumpale, ñëpp am ko. L'Enquête Quotidien daal di may xamal ne séddale bu wuuteeg séddale mbukki la Macky Sall bëgg ci pétrole beeg gaz bi fii ak 30 at. Lu toll ci 700 milliards ci recette daanu ko am atu Yàlla sàkk ci pétrole beeg gaz bi. Macky Sall waaye ne déet, buñ gis pétrole beeg gaz bi bay laaj yokkuteem salaire, yokkuteem salaire du am ci réew mi. Vox Populi ne 20 milliards yu teg daañu ko am fii ak 30 at ci pétrole beeg gaz bi. Directeur général bu Petrosen xamle ni 9300.